Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo nga am mbégte di ànd ak yéen ñi ñu topp ci seen bii di Daaru TV bu Daaru ca kanam. Tey jii di dimanche le 13 janvier 2024, fii ci diwaanu Saloum, ci région bu Kaolack, commune bu Ndiédieng, ci dëkk bi ñu naan Mbudaay Séeréer, ci bés boo xamante ni bés bu am solo la ci diine islam, ndax bés la boo xamante ni kii di sang Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ni bokk na ci jàmbaar Cheikh Moussa Cissé yi moo ko woote fii ci Mbudaay Séeréer. Bés la boo xamante ni mbooloo mu takkoo takku teew na fi, waaye tollu yaa ngi dégg baat bii di baatub laa ilaha illallahu, di kalima gi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé tàllal jamono. Bés la boo xamante ni mbooloo mu bare bari teew na fi, délégation yu takkoo takku tukki ci kër diine yi, rawatina ci tariixa murit, waaye rawatina ci kër Cheikh Moussa Cissé. Délégation bi ñu àndal nag mooy bi nga xamante ni moo tukkee Daaru Kër Mor Xoroji Cissé ci dëkk bu sell ba, di njabootu Cheikh Moussa Cissé, ci digalu xalifa bi Cheikh Mamadou Mahmoud Cissé jiite ko, ànd ak njaboot gi. Bi ñu yegsee ba sëriñ bi dalal leen, ñu ànd teewlu li nga xamante ni ñu tukkee ci jotaay boobu.
Baara jërë ngeen jëf loolu leen baara.
La ilaha illallah ya Rab. Cheikh Ndiame la ilaha illallah. Borom Daaru la ilaha illallah. Maam Ndiame la ilaha illallah.
Fi ñu la fekk na ñi jëm ci yow. Bàyyi nga xel ñëpp ngir jëm Cheikh mooy yaay tamit.
Micro bi tàkk ndax tàkk.
Ma ne Serigne Touba dafa ma sa nuyoo benn waay.
Mi ngi tàkk, mi ngi tàkk jox.
Mu ne ko tur wa, mu ne ko Mohamed, mu ne ko kuy sa waajuru góor, mu ne ko Abdullah, mu ne ko kuy sa waajuru jigéen, mu ne ko Aminata, mu ne ko foo jógee, mu ne ko Medina ga ci Saalum. Serigne Touba na bëri dugg ci biir. Ba Kili ña nekkoon foofu, taalib yi nekkoon foofu ne ko demal. Si mi dafa mel dafa tàggoog sagoom. Bi suñu baa génnaatee na anamu anamu, ñu ne ko dem na. Mu ne lii gën a niroo, lii gën a niroo, lii gën a niroo, ba muy ñetti yoon mu daal di yegg suuf. Mosul am sago ci sëriñ, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba lu niroo moom tuuti tax mu ñàkk sago ci moom, moo ko yóbbu nag fu mu yegg. Islaam ak ngor ñaari tur lañ, waaye duñu ñaari jëm. Bu ci waay ñàkk rek du am ba ci des, boo ci am rek am yëpp. Ñu xam ne ñu xamal la loolu. Kon jërëjëf, ñu ngi ñëw ngir ndokkeel la, ñu ngi ñëw ngir fekkle si la, wala fekkle si, wala ñëw ci alali Cheikh Moussa. Loolu la ñuy dund, loolu lañ gëm, te loolu mooy li am. Réew mi yaatu na, ñu ngi fi ton tam, ñu ngi fi jamononte yaatu na, bari nañ fi, waaye li Yàlla dogal, Yàlla dogal na ko ba noppi ci coobareem, am kum ko jaarale. Nga teel a nangu, teel a am li nga am. Ñu ngi ñëw pour ndokkel la, ñaanal la, waaye sàmmale la ko tamit, ànd ak suñu njaboot, jiitu fi suñu kilifa nga xam ne mu ngi naan mu ngi ñëw incha Allah ci kanam, moom suñu aadama dafa am fu mu jaar, waaye dina ñëw ci kanam. Nee na ñu ànd ak moo la dul présenté, waaye comme ñu ngi ci mbooloo mi ànd ak moom, fa mu tudd ko muy sëñ Moussa Touré mi nga xam ne kàddu yi may wax moo ci yeey, kàddum lay, waaye tamit faw mu ubbi, waaye suñu mbégte, suñu cofeel, suñu tànk, ànd ak suñuy doom ñaari baabu yi, ànd ak suñuy maam Demba Abdoulaye Dia, ak ànd ak suñu daar, ànd ak ëhlu daaru daal ñu bari. Njaboot gaa ngi fi, ñu fekk leen fi, suñu mbokk kër yaa ngi fi, fa tabarakallah di say gaay. Su ko defee ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaan ñu yokk ko góorgóorlu. Cheikh Moussa la Sëñ Tuubaa Yàlla defal, Sëñ Tuubaa la ko Yàlla defal. Ba Moussa Ka di ko wax ne lu nit ku ñuul nit ku weex, diggante askan wu dul jeex, fu ne daam def na fab seex bu mën a yor waa xarnu bi. Bi mu duggee dëkk bi rek kàddu yooyu la sama xel daj. Dara maytu ko nag lu mooy la Moussa Ka waxaatoon, dafa wax ne sëriñ boo fi la mbaa ji biiram mu indi teex, waaye sëriñ bi saahiram baatinam yàqul ko. Saahir dana rafet, dana fatwaarakala, dina yaatu, dina kowe, waaye baatin bu sell la koy gunge. Moussa Ka nag mooy Sëriñ Tuubaa, mu ne sëriñ boo fi lëmbaa ji biiram rek mu indi teex, waaye Sëriñ Tuubaa moom zaahiram baatinam yàqul ko. Yàlla na Yàlla musal ci zaahir bu baatin yàqu. Loolu nag Cheikh Moussa moom am moom tam moom loolu lañ gis ci Cheikh Moussa. Su ko defee loolu la ñu gis. Ñu ngi ndokkeel, ñu ngi lay ndokkeel tey yaa aaye, di ndokkeel mboolem say nawle ci pay bi, di sant tamit, di soññe yi tamit nag, di leen ndokkeel, di leen sant, waaye di leen soññe tamit. Gannaaw suñu noppee ñu ñaanal leen Yàlla réussite total am, Yàlla sàmmal ñu suñu diine, sàmmal ñu suñu tarix, sàmmal ñu faydu bii bañ saytoo ko kem ni ko ki ko woote woon saytoo woon te diglee ko niñ nañ ko saytoo. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Bëgg nañ bu baax a baax a baax. Ñeneen daal ngir ndox tey ñëpp baraka ñu ziar, ñaanal la nga del.
Waaye ndokkel gi yëpp ñaanal la fa nga jëm nga àgg fa, li nga naal nga matal ko la ñuy def, ndax loola du sa ndam waaye ndamul Cheikh Moussa la. Liggéey bi du si liggéey waaye liggéey Cheikh Moussa la. Daan na wax ne jaajëf yomb na lool, waaye ki jëfa ko moom. Kon yow nga jaajëf, ndax fii liggéey bi agsi amul sikk ne neex na Cheikh Moussa, amul sikk ne Cheikh Moussa bëggoon na ko. Kon ñun bég nañ, Cheikh Moussa ma bég na, te su bégee rek képp koo xam ne Cheikh Moussa moom nga yaakaar sa mbég war naa feeñ. Sa ndam mooy ndamul Cheikh Moussa, mooy suñu ndam. Pay bi ku échec rek ñëpp a échec, waaye ku jàll ñëpp jàll. Yow nag ñu lay ñaanal, yàqoo liggéey bi, yàqoo sa liggéey, yàqoo lay Cheikh Moussa jox. Lu mu rëy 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 rëy, am nga laltaay bokk xam ne attan na ko, am nga fondement boo xam ne attan na ko, mooy barke ak ngërëm. Te wax lu mu kowe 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 sa fondement attan na ko, ndax li nga wax foroo ko ci mbedd ma.
Te ku dëkk daaru xam ne foroo ko ci mbedd ma. Ah, kon nag nu mën a mel rek war nañu xam ne yeey na. Waaw, nu mën a mel ak fu mën a àgg war nañu xam ne yeey na, ndax loolu sa jëf la. Kon nag ñu lay ñaanal gudd fan ak wér ak barke, di la wan ne bég nañ baax a baax a baax a baax. Waaw, bég nañ baax a baax a baax, ni ko waxee dëkk ba yëpp. Defe naa ne bu ñëpp teew dañu ëpp teew nañu réew mi yëpp su may wan. Waaw, ku dégg bis bi rek te mën a teew moom da nga teew, ndax xam ne ndabul yoon wi la, ndamul Cheikh Moussa la, ndamul pay bi la. Kon nag yàlla na nga yàgg taxawee bis bi, ànd gudd fan ak di wér, naa léegi yaakaar yëpp yal na ko Yàlla matal bi jaar suba Cheikh Moussa. Bég nañ baax, ñu ngi lay ñaanal baax gudd fan ak wér. Ñu tënk kàddu yi fii rek comme jot amul. Waaw, jaajëf, jazakallahu xayran.
Mu agsi ngeen rek amatul wax, kontaan naa wax dëgg Yàlla. Loo ci am it nag da ngay daal di nangu nag heure bi ngeen ñëw koy seen ñëw mu bëgg naa ci. Mooy doomu Cheikh Moussa Cissé, kooku moom ñu wax bu bëgg Yàlla la, dëgg Yàlla gis naa ko ci moom. Toogaguñ sax waxtaan, toogaguñ waxtaan. Bu neexee Yàlla gàmmu bi dinaa ñëw. Te ñoom wax dëgg dañ sama seen baat trop. Dama toog rek ba mu ne ma mu ngi ñëw, ma kontaan trop. Tey sax mu ngi ñun ci biti. Dëgg Yàlla soxnaam la àndal sax. Dëgg Yàlla kilifa la trop fa mu nekk. Déw moom mais kii wax na ma ko, nee na ma daal kooku mu ne ma kilifa la. Ma ne ko waaw baax na, bu neexee Yàlla dinaa ko seeti.
Ba mu feeñee ba leer ko jolli. Nga xam ne kuy wàllu yi.
Wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Fekkee ko sa tànneef Yàlla bari na ko bëgg a ñëw tey ji mu ko ñëw. Loolu bëgg a ñëw rek koy tax a ñëw tey. Waaye ngeen góorgóorlu. Barakallah, kàddu yi moom du jeex, mu du jeex moom, mu du jeex moom, dañ koy dagg rek.
Mame Mbaye Niang ñëw. TFM ak Lamp kii kooku moom direct la koy def wala wax rek. Waaw.
Dafa wax xam nga ni meloon rek moom ku dul Yàlla yaakaarut ko. Dara wax ne télé Sénégal bi dañ ko emale ak télé Mali ba, ndax ñu naan couvrir jotaay bi kii yu bari sàgg na Touba, mu ne nañu emale télé Sénégal bi ak Mali. Waaye xoolal tey. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Gannaaw bu sëriñ bi dalalee délégation bii nga xamante ni moo tukkee ci dëkk bu sell ba di Daaru Kër Mor Xoroji Cissé, am na délégation boo xam ne mu ngi tukkee ci dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke, ci di njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak njabootuk Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Ki ko jiite mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng moom Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikhul Khadim, ànd ak njabootam, ànd ak ki nga xamante mooy Sëriñ Mame Mbaye Niang di sëtub Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Bi ñu yegsee nag njabootu Cheikh Moussa Cissé ñoo leen dalal ci bés bi nga xamante ni bésub Cheikh Moussa Cissé la. Ñu ànd teewlu kàddu yi nga xamante ni mi ngi tukkee ci jotaay boobu incha allah.
Ko war dalal teral ko su ngeen ñëwee ci daay fekk ñu fi ñu bëggee ko. Yéen a ngi fekk juste ñuy waxtaan ci seen maam sëñ Abdou Lahad Mbacké. Gannaaw bu ma sëñ su lay nettalee li sëñ maam ñi maam ña def ci bis bi ci wàllu rajo, ma ne ko lim rek am na ku may fàttalil ne sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne alhamdulilah bi nga xamee ne ñun bu ñu tuddee Mbacké gi rek am nañ kontaan te wax ko sax ci rajo international ni ñu dégg ko, ndax duñ ci wax mukk lu ñu ci Cheikh Moussa waxul, te ko xam nañ taxawaayam ci ëhlu Mbacké. Ñu ne sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne nañ rajo nañ emale télé dak Sénégal, télé Dakar bi ak bu Mali bi, ndax jafe-jafe yi mu daan am su Touba amee événement, ni mu daan amee jafe-jafe ci wàllu média. Ma ne noonu ma ci wax développé gu ma rek sax ngeen egg si. Ma ne kon fii ak daaru gépp dañ doon am jafe-jafe ci googu fànn, waaye tey fa tabaarakallaa télé buñ ne gaawal, buñ ne demal foofu da ngay daw. Kon nag loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax. Mbàkke ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay jaare sa ñang. Ñaar ñooñu suñ ñu fekkee ci ba jotaay rek ñoom ñooy borom jotaay ba. Cheikh Moussa daf ñu waxoon ne Mbàkke buñ xam Mbàkke ak Buso, Cheikh Moussa Ndiame Daaru mi ngeen di dégg, sëriñ Cheikh Souleymane Niane daf ñu ne woon Mbàkke ak Buso buñ xam seen alal, buñ xam seen nay, buñ xam seen daraja, buñ xam seen nay.
Lii la ñu Cheikh Moussa woon Mbàkke ak Buso, buñ xam seen nay, buñ xam seen daraja. Ñang moom bi sëñ moo xor jógee seet Sëñ Tuubaa ba gis ko, si maam xor sëñ moo xor si mii waajur Cheikh Moussa, bi muy seet Sëñ Tuubaa ba gis ko, ba mu demee maami kii la ko boole, sëñ Amadou Fadiama Ñang. Nee nañ moo ko yor ñett at di ko tarbiya, mu noppee ci moom dem jëbal ko Xaadimu Mustafaa Sëñ Tuubaa. Ne ko la nga ma joxoon mu ngi nii Mbàkke, yaa ma ko joxoon, maa ngi nii. Ñu ne Sëñ Tuubaa ne ko su ma noppee kii di xam ne mooy suñu porte-parole, moom dafay rafet rek su ngeen ñëwee du suñuy kilifa, ñu wan leen yëg nañ ne yéenay suñuy kilifa, waaye kii mooy yor suñu kàddu. Ñu ne Sëñ Tuubaa ne ko mbuus laa la jox Amadou Fadiama, mbuus laa la joxoon, noppi nga ci la ci Yàlla maa ko ciy def. Moom sëñ moo xool si mi nga xam ne mooy waajur Cheikh Moussa Ndiamé Daaru, Cheikh Moussa Sëñ Tuubaa yar def ci moom li mu def ci moom, yebal ko muy sanc fii Daaru Kër moo xorja ngeen di dégg. Sa maam moo def loolu sëñ moo xorja, maami kii ci la teg ci la wote woon ci loxoom. Kon tey dëgg-dëgg nag kilifaay daaroo fi ñëw. Kon bisimilah, dal leen ak jàmm. Sëñ Moussa, kii mooy sëñ Moussa Touré, moo nekk porte-parole Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi ngeen di dégg.
Waaw.
Bisimilah sëñ mu jaarale rek.
Ak ñu lay siyaar baax, sëñ Ñang, ñu lay siyaar baax, di leen ndokkeel baax nag. Xam naa lii moom lépp yow la. Waaw, ndax sëñ Souley wax nañ sa mbir rek lu baree baree bari. Ñaare saa yu ñuy màggal dinaa ñëw siyaar sëñ Aziz, waaye bu ñuy toog rek mu ne ah sëñ Souleymane di li mu waxtaan tey naw ko lool, te bunt boobu yaa ko ubbil, te loolu dañ ko soxla lool, ndax dégg-dégg mën na bari, mën na yaatu, waaye gis-gis ak déggal sa bopp moo ko gën a wóor. Jëmm ji nga xam ne moom nga jaxasoo di sëñ Souley ci njabootu Cheikh Moussa la bokk, moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko tàggat, lu ne ca moom moo ko ci def ba mu ne mën a ànd ak moom. Waaye tey xam ngeen ci lu xam ne ci moom ngeen ko xamee, amaan su doon moom man ngeen ko bañ a xam, te xam gi dafay baax, ndax daaru ñëpp ña fa ne ak Cheikh Moussa seen njaboot la. Su fekkee dégg-dégg yi nag mën na dem ba baare diggante bi, te fekk du lu war a baare, lu war a ko ndax Cheikh Moussa mosul ñàkk kilifa, benn xëy wàcc liggéey. Kon njabootam duñ fi des mukk dagg yoon wi, manta ne mën nañ leen bañ a xam nag, mën leen bañ a yëg nag, wala ñu dégg leen noo xam du wut noona, waaye seen xol ak seen xel ak seen jëf moom Tuubaa rek la jëm, jëmut feneen, te abadan Tuubaa lay jëm. Loolu kon su fekkee dem ngeen ba lu bëree bëri leer leen ci, dañuy sant Yàlla, ndax moom daana wax ne nëbbuma ci li ma ne. Waaw, ku nëbbu nag bëgg na ñëpp dégg ko, bëgg na ñëpp xam ko. Te nii ko sëñ bi waxee, sëñ Mor Khoraja Cissé moo doon way juróom, sa maam lañ ko boole toon, sëñ Mor Fadiama. Mbooleem kër ñang ku fa nekk daaru sa kër la, xendoog fanaan lañ fa daan def. Sëñ Mor Khary Ñang bis bi ma mujjee gisante ak moom mu wax Cheikh Moussa ci loxo la ko téyee, du ma ko fàtte mukk. Oto ba ngi gaare, mu ngi ganaan, fanaan na fa, yendu fa, fanaan fa ba xëy di tàggoo, mu ngi laxas benn kurus gu ñuul ci loxoom, ni tikk Cheikh Moussa ci loxo, na ko sëñ Moussa mu wuyu ko, mu ne ko du ma la bàyyi àddina, du ma la bàyyi àllaxira. Kooku nag yaakaar naa ne kon lam wax def na ko, te noonu la àndeek moom. Sëñ ñang mu ndaw ñëpp daaru lañ xam, ñi ma xam ñëpp sëñ Abdou Aziz daaru laa ko xamee, sama xarit la. Sëñ Amdi Ñang daaru laa ko xamee, sama xarit la, ak ñeneen. Waaw, ba sëñ Baara ñëpp yoon woowu ne mag ñi daan ko dox nag, loolu rek ka fa ne. Waaye Cheikh Moussa nag dane nit ku xam ne dëgg da koo ñor ak mbaax ñor ko ak xam-xam. Mos naa wax sëñ Bassirou Mbàkke moo doon sëriñam, fekk benn mbir mu ko sëñ bi noon leetar, am benn waaju woote woon bind ko leetar, am lu mu ko ca wax. Te Moussa jàng leetar ba xam la mu ko wax ba noppi, leem leet dem ca liggéey boobu ba liggéey bu jeex mu ñibbisiwaat.
Sëñ Bassirou di tukki ba ñëw dal ak ci kër gi gane ci ko. Ba mu ko ganee ba ngan nga jax daf ko ne sëñ Bassirou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am nga soxna soo xam ne du fay, waaye ko bëgg lu baax la, fu mu dégg lu baax dana fa dem, waaye sa soxnaa fa ne na te du fay mukk nag. Waaw, kon lu mu am na bëgg lu baax moo ko ko may. Waaw, lii mu yëngal yëkkati du lu bees ci yoonu murit, yëkkati baatu laa ilaaha illallah ak di jaam ci Yàlla ba mu yëg ko du bees. Lii la Sëñ Tuubaa def ci jaam ñi, loolu rek la bees salaat di coo liñ dégg yëpp du dara lu loo rek. Am nañu dem ba foog ne sax dafa ber yoonu boppam, xalaatu ko sax ban du muy ber yoonu boppam, du mu koy jëriñ. Boo xam ne soxlaa loolu nit ñi dara, ku ne li ngeen am denc leen ko, ah bu leen ma liggéeyal, denc leen li ngeen yor, laaj leen ma Yàlla ma xamal leen ku lu muy ber yoon. Waxaat ne ñett moomu doy ci kanam si Abdoulaye la ko wax, ñu ko fekkee. Fekk yónnee na ko sëñ Thierno Fall lu baree bari, ndax at mu jot sëñ Abdoulaye dina fa yónnee sëñ Thierno Fall tool bi ñu ko daan bayal. Waaye saa yu ñëwee buñ ko ganee ba muy dem mu ne ko maa ngi lay yóbbal sëñ ba, boo demee ko ñett mooma doy, bu dee liggéey mbay mooma ci doy, bu dee sëriñ sëñ Tuubaa mooma ci doy, bu dee jaamu Yàlla laa ilaaha mooma ci doy. Nam ko waxee bañ àgg ci kanam loolu la ko wax. Kon yëngu bi lu mu rëy rëy rek nii la. Waaw, kër nag bu matee kër, ah ñëpp duñ mën a doon tànneef, déedéet, waaye li ëpp ñoom tegu nañ ci yoon. Loolu nag kër goo dem fekk ko ca, xam ñuy président di leen wane ak ñoo xam ne kenn du leen wane, am ñuy xool di roy ci ñoom ak xam ne kenn du roy ci ñoom. Kër goo dem fekk ko ca nag, ni mu nekkee ci kër gi nekk ci kër yëpp. Waaye daal la benn wayta waxtaan kat waxoon ku ñuy wax Dame Ndiaye, mu ne gaa ñi bu leen benn borom sagar rombee rek ñu xoolal murid bi. Mu ne pourtant sëñ Bassirou Mbacké sëñ Moustapha Bassirou ci murid la bokk, te bu la rombee otoom doon ne murid baa nga na li ah sa. Kon nag noonu la lépp mel. Waaye ngeen xam ne saa yu ngeen ñëw fi seen kër ngeen ñëw, seen njaboot ngeen fekk si. Waaw, te loo xam nañ ko. Kon nag ñu ngi sant baax ci jéego yi, ñu ngi sant baax ci jataay bi. Sëñ Mbàkke ñu ngi lay seer baax, di sant baax ci teewaay. Damay faral wax toujours Mbàkke Mbàkke bu ñu dajee rek dama ko naan bis bi sa bis la, wala mbooloo mi sa mbooloo la, kër gi sa kër la. Xoolal bu baax te dégloo bu baax te setantal liggéey sa xel. Loo fi gis lu wuteeg diina ah nga wax. Waaw, waaye diina rek lañ bëgg a dund ak lu baax rek lañ bëgg a dund. Kon nag xeebuñ la yaay sëñ Tuubaa tey ci jotaay bi. Waaw, xamul benn sikk. Waaw, xamul benn sikk. Kon nag dañuy sant di gërëm, waaw, ci jotaay bi baax a baax nag, waaw, ak teewaay bi. Sant nañ baax, gërëm nañ baax, jërëjëf Mbàkke, bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Baaraka kon ziar baa ngi baax.
Waaw, Yàlla na ko ziar.
Amiin.
Defe naa am na daaw.
Waaw, sëñ bi moo ànd sëñ Jili ki rakk sëñ Jili mi ñëw kër Maamu Sekk la.
Est-ce que
Sëñ Saliou.
Mañ sëñ Souleymane mi.
Waaw, yaa ngi ma koy wax. Waaw, baax baax. Waaw.
Ñaa cant nga dem naa ci ñaari yoon.
Waaw, yàgg toogal.
Daaw bii paase nii mën nañ ko tudde woon. Waaw, maa fa demee nag mu di ma wax ne ma damaa bëggoon yow soo ko mënee nga ñëw ci cant ga. Wax na ma ko daaw ma am gànt. Tey itam dafa tombeek sëñ Mayacine Ummi, xam nga ko danga ko dégg. Tey ji lañ koy ñaan defal ñaan ca Guyaar. Moo jur soxna bu sa jëng, soxna bu sa jëng jur sëñ Moodu, sëñ Moodu jur ma. Waaye kóllëre dafa mat a sàmm, moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp ma ànd ak kii. Ndax li sëriñ bi wax ci laay ñëw, ndax ñun benn la ñuy jàppe, benn la ñuy gëme. Ndax lii mu wax waxoon nga ko ca kër sëñ Jili, kër maamu suñ maamu. Jaar ga fa sëñ Muntaxa jaar ñëwoon na fa defe naa, waaye ñëw googu mu fa ñëw nag dafa ubbi bopp yu bari. Ndax Sëriñ Basiiru moo moomoon foofa, ñu jël si ñu dénk lu jël Sëriñ Basiiru ñu dénk ko muy sëriñ Tuubaa. Taal bi nag Sëñ Tuubaa ko taal matt ko ne buñ ci xembee ba demee foo ko samp rek mu taal foofu. Te lépp lu ñu di tudd baatub laa ilaaha moo ci gën. Moom ngay njëkk a wax tudd ko doo ko dugg ci yoon lislaam. Boo faatoo bu nit di faatoo bu mujj koo wax ci làmmiñam dugg sawar. Kon la ci des nag nit ki moom mooy seet lim jàpp mu jàpp ko, lam gëm mu jëm ko. Waaye noonu dañuy doxee noonu. Sun maam daal la ñuy roy muy Sëñ Fallu. Moom daa boole woon. Ma ne ko yow léegi sa oto bi ba ko fi te ñu dugg sama oto bii moo gën. Ndax mel na ma yow ànd te oto bi ma yor maag sama doom ci nekk safar bi, kon nañ dem ñun ñaar. Ànd googu ñu ànd ñëw fi nag day tolloog sëñ Modou Fadiama ak Serigne Fall ak sëñ Touba, ndax ñoo frontière boo duggee xaay rek kër ñang ngay dugg. Kon suñu tànk dañuy daal tànk fedd lu colère rek, du leneen nag. Sa bopp sëñ Touba daal ku bëgg a am jàmm da nga ko fay bàyyi, ndax ku tërbiyee sëñ Touba ba am ngërëmam bokkut ak ku nekkoon ci kër ga rek. Ne kër sëriñ ne mën nga faa nekk ci biir kër sëriñ di lekk seen naan def lépp, waaye nag am ngërëm daa yomb. Ndax lu def ay at ay at laa wax de da ko def ba tey mi ngi dem. Ñun nag duñ fekk loo xamante ne suñ alal la ñu di ci xëpp suuf. Loolu mooy tànk tey yi nag, loolu mooy loolu. Ndax kii xam na ma xëy na tase woon seen kër te ku bëgg loola bëgg lii ndax benn bopp la am mooy ko xar ñaar. Waaw, kon nag ñu sant Yàlla rek.
Maam jógee maam jële xamoon loolu. Ñooñu suñ fal soo Musaa tàllal na ko loxo jox ko boppam.
Kon ñëw naa tey man tam.
Bi mu nekkee ci liggéey ba liggéey mat suñ tal bi ko wàcc liggéey, mu toog lu ab diir boo xam ne jàppul benn sëriñ. Ba jëm fii sëñ Modou Khary Niang moo ko ñëw gane ci waxtaan, mu ne ko jam naa leen yéen waa Tuubaa. Mu ne ko loon jëmee, mu neen xam-xam bii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def ci jaam laajul kenn ko waxee ci jël masaali ñu koy liir ñoom ñaar. Tey Modou Khary na ko itam jam naa la. Mu ne ko loo ma jëmee? Mu ne ko da nga doon soxna suy sëy, sa borom kër wàcc liggéey te nangu laa sëy. Mu ne xam-xam bii may waxee tey ku ma mën a dolli dara wala donte mënuma caa dolli dara ma xam ko joonu murit tey ma jox ko sama bopp. Te Modou Khary ne xanaa Sëñ Fallu. Mu ne ko boo demee nag jox naa ko sama bopp. Ca la doog a waaj nag ànd ak ñamu àndal ci ay taalibeem ba Sëñ Fallu mu jox ko boppam. Sàkk benn tool nag, sëñ Modou Khary na ko da ngay liggéey tool nag, mooy tool bii ñuy bay. Tool ba bañ ko ruujee ba mu pare mu ne nag sama tool du tool Sëñ Fallu, toolab Sëñ Tuubaa la. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa ko moom. Tool boobu laata muy wàcc pare la Sëñ Fallu wàcc liggéey, moo njëkk a tàbbi ci loxo Seex Laat. Sëñ Fallu it bi mu nekkee ci yaram tàng ku ñu Esa Maram fii la dëkk, xaaju ma jot daan julli jumaa, moo ko siyaare. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko Saalum. Mu ne ko xam nga sëñ Musa Kura? Mu ne ko xam naa ko, soo mbokk la. Mu ne ko boo demee ne ko soxla naa ko. Waaw, bi sëñ Esa di génn ci bunt bi am ku ko dam na ko nag boo demee fekk sëñ bi am na liggéey na toppatoo liggéeyam ndax bu ñëwee du ko mën a gis. Keroog bi mu ñëwee wat nettali ko sëñ bi kër dëkk bi yëpp la dajale, mu laaj leen kenn ko luy sa xalaat. Ñu bëree bëri na ko gannaaw boo demee doo ko mën a gis booy boo toog. Benn góor muy taalib muy sëñ Mot Penda moo jóg na ko man de su man danaa dem ba àgg, su ma ko mënti gis ma dem ba àgg rek. Mu ne ko li nga def laay wax, li nga wax laay def. Ca la waaj ba waaj ba pare ci la sëñ wàcc liggéey. Kon xam nga ceet ci këram. Mos naa ko ndet ci Abdou Karim ca Dakar, mu ne dëkk ba danaa ci dem. Waaw, maa ngi koy soññu rek, waaye soññu ñëw na daaru bu yàgg. Waaw, ci Abdou Karim Mbacké. Waaw, yaa ko ñëwal. Waaw, yaa ko ñëwal. Kon jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Marhaban.
Dëgg nañ ko am si mu ànd ak man.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, Amoon da dox.